Bëri ñu ngi xool naan yan bàkk la fa daam war a tëgg ak yan moo fa war a am ak yooyu.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Comme daanaan yaa ngi nii.
Moo tax nag tey.
Waaw.
Comme man feeñ naa ba pare.
Waaw.
Wane ngeen ba ma feeñ.
Waaw.
Tey damay noppi.
Waaw.
Bàyyi ak sama rak.
Waaw.
Mu caacoo.
Rakk ñëwal.
Caacoo
Mu jug rek di animé.
Caacoo
Man ma taxaw ne di ko xool.
Sama gars yi, mën ngeen boo dóoree lépp dina baax.
Ayca.
Waaw, di ko xool.
Dóor leen rek, tëgg leen rek.
Ayca.
Waaw, di ko may nag photographe.
May ko may leen retour Dégg nga Maba bu baaxee.
Tëgg leen rek.
Voilà, di ko may bas sama photographe.
Nekk leen ci.
Ndeysaan, bas photographe.
Sama photographe, Di ko may bépp
Nekk leen ci.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
artiste di leen woo ñoom ñëpp artiste yëpp maa ngi leen invité.
Nekk leen ci.
Waaw.
Fat naa la mbay.
Mën ngeen ci, waaw.
Dama ci delloo waale njukkal Pape Ndiaye Coppet.
Pape Ndiaye Coppet mu waaw. Pape Ndiaye, waaw.
Waaw, akbar.
Sa niroo waale.
Dama koy
Ba pare, waaw, yéen a ngi ci le temps que muy noppi rek, ndax itam am na koo xam ne message na léegi, moom itam dafa fas yéenee jàpp ci bis bi. Kooku nag mooy Maam Cheikh Diop, borom seen cuuraay kër Xaadim. Nee na da ciy jàpp bu baax, ndax yow da nga leen a yàgg bégal, rawatina fa noonu ca marché Ocass. Kon Maam Cheikh, yàlla na sa jàmm yàgg, borom cuuraay
Leen ni cuuraay yi bari rek.
Ay, yéen rek la ñuy déglu.
Xeeñ cuuraay.
Yéen rek la ñuy déglu.
Aja sama gars yi.
Ayca.
Yéen rek la ñuy déglu. Temps bi day jeex léegi.
Ayca.
Ah, excellent.
Waaw, mi ngi noonu. Yéen moom xam naa ni tey, xam naa seen yaram daa nenge nenge.
Ah.
Retour clavier ngeen bëgg a dégg.
Waaw.
Waaw, retour clavier di nga ko am léegi, ma baa ngi ci yéen. Mais bu ngeen tàmbalee, bu ngeen
Ayca.
Yow clavier rek dina ñëw.
Léegi bi dugg.
Lépp a ngi dem.
Mën ngeen a dugg.
Ayca.
Ayca, nekk leen ci.
Waaw. E xoolal, dañuy fo di ree di waxtaan, sama gaañi, dañuy fo di ree di waxtaan. Waa Sen TV dañuy fo di ree di waxtaan. Yow naam seen dañuy fo di ree di waxtaan. Bougane Gueye Dany dañuy fo di ree di waxtaan, di kontaan, ey di diisoo di waxtaan ba trouver solution. Kaay nga ma nga jege ma ya Bougane, loolu war na mën a ne. Dañuy fo di ree di waxtaan. Dam seen dañuy fo di ree di waxtaan. Bougane Gueye Dany dañuy fo di ree di waxtaan. Borom Sen TV dañuy fo di ree di waxtaan, di kontaan, di diisoo ba trouver solution. Kaay nga ma nga jege ma tey, dañuy fo di ree di waxtaan bay diisoo tey. Waaw.
Ne ko ku lay boot? Sa yaay la yar. Def la ndaw lu sawar te bar naan la doxal nga dem fooyi. Ku lay boot? Yow ku lay boot? Sama yaay ku lay boot? Ku lay boot? Sama yaay ku lay boot? Yow ku lay boot? Xoolal ay mani rogganti ko. Kon mani rogganti ko. Dam seen rogganti ko. Yow sa doom ji rogganti ko. Yow sa yaay la yar. Def la ndaw lu sawar te bar naan la doxal nga dem fooyi.
Da ngaa juum ba mu nee la ku lay boot, da nga ko waroon a wax mami faa la may boot. Bootante ga gis naa ko, teg naa ci sama bët, da ngaa juum. Bu nee la mbay ku lay boot, nga ni ko mamee moo may boot. Bul yàq jàng yi mbay.
Waaw mbay.
Mais lii diis na.
Wax jaratu muy bari de.
Déedéet.
Nañ ambiance rek.
Kese aca na jàll ci leneen.
Mais xamal naa la Xam nga daam day ndaanaan boo xam ni ñu bëri dañoo nekk ci ginnaaw moom mu formé leen lu jafe ci artiste bu mag.
Non, non, balaa loolu sax.
Ndax nag macha allah dafa bëri ñoo xam ni yow sax yaa leen di lijjantil ay émission. Yow yaay dox ci seen ay carrière di ko lijjanti, te loolu artistes yu bëri dañu koo seede, du man rek maa ko wax.
Dëgg la.
Ñu bëri damay déggante ak ñoom ñuy seede loolu. Loolu lan la dafa am? Voilà, ma bàyyi la rek nga yaatal ci sax.
Waaye wax nga dëgg, mais loolu moo ma war man.
Dëgg la.
Loolu moo ma war parce que yoruma wërsëgu ñeneen ñi.
Référence nga. Dëgg la.
Ku ci nekk rek li nga war a am Yàlla wax na ko ba noppi.
Dëgg la.
Kon nag man ma yaatal, ma wàññiwuma dara.
Dëgg la.
Du tee ma doon daam bi ma doon. Ba pare du tee ma lekk sama wërsëg.
Dëgg la.
Kii ak keneen ak keneen a ci yem. Yoruma ci wërsëgu kenn.
Dëgg la.
Ku ci nekk nag bu ñu la waree wane nañ la wane, ndax ñun dañ ñoo wane ba ñu feeñ.
Dëgg la.
Kon bu ñu feeñee war nañoo mën a wane leen ñeneen. Yaa ngi dégg? Tey indi ko ci émission bi, indi keneen ëllëg it, du ma wàññi dara.
Dëgg la.
Ndax li mu mën, mën na ko ba pare.
Dëgg la.
Nekk na ci moom. Kon nag indi ko fii mu wane boppam. Àdduna xam ko. Loolu wàññiwu ma dërëm.
Bi mooy deuxième fois nga def.
Du tee at yi ma war a am, li ma war a dund naa ko dund.
Bi mooy deuxième fois nga def ko.
Non, déggoo li ma la Dinaa indi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Keroog indi woon nga fi beneen daan.
Ndax ñoom ñëpp samay rakk la.
Soxoro.
Dëgg la.
Mais kii dafa féetoog man.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, papaam jël ko dénk ma ko boobu dayul nii. Lii mu nekk, lii ne ci moom ni.
Dëgg la.
Tuuti laa ci def. Li ci des yëpp moo ko liggéey. Kon nag kii jar na jàppale, warta jàpp, Lii moo ne fii ku gis xam ne xale bu am jom la.
jar na jàppale. Wallaay ndeysaan.
Am na ful, am na fay, tuxul, naanul. Ba pare gisuma ko ci lu ñàkk fayda, moo tax ma ñeme ko. Bu du woon loolu kon du ma ñeme, man ku ma ñemewul du ma leen télé, déedéet.
Dëgg la.
Rajo sax du ma la fa wax ma la télé.
Dëgg la.
Kon nag dañ koy bàyyi mu ambiance. Nee naa tey man du ma def, dama koy bàyyi rek.
Ay ca kon Ay ca kon ñu dellu.
muy def rek.
Léegi dimbali ma rek ma ñaan la balaa ngaa dem ci deuxième ambiance bi.
Waaw.
Parce que xam naa ni kii da ko nar a toj te daa mën. Te xam nga ni Thiès ci tànn beer ji man ak Ibou dina ñëw bootante ci.
Ma bëgg mbay mu ñëwaat fii émission boo xam ne.
Non, loolu kenn waxatu ko.
Waaw.
Loolu am na ba pare.
Te kii nii ci bootante ba xam nga sax man nee na ma man ak mami ñooy bootante, mais moom xam naa ci bootante dina am problème ku koy boot moom. Waaw, ñu mu nar a boot dañuy bari lool sax. Kii MD bu baaxee dañuy dem xooli li nga xam ne moom moo di suñu ay anniversaire du jour. Buñ ko xoolee ba pare ñëw ñu gën a yaatal ci bootante Ibou Ndim bi, gën a yaatal ci ambiance moom aussi tamit ñu waxaat mu wax ñu tuuti ci moom rek Ibou Ndim.
Ayca.
Balaa ñu yegg ci Ayca ñu dem.
Macha Allah, Mbaye Pathia.
Ibou Ndim ki ngay gis ni nag, kii sama xarit la, Aïssatou la tudd.
Ndeysaan.
Aïssatou Diop mi ngi ne mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yaru, nekk nit ku yaatu. Gis nga kanam gi boo ko xoolee ni bellee ni nga xam ni Dëgg la Ibou Ndim.
lu nekk ci xol feeñ ci kanam mbay. Dëgg la.
Moo tax mu nekk sama xarit, ma bëgg nga xuusal ma ci
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawfeex ak taysiir, mucc ak mucc le, wér ak wérle.
Amiin.
Mu jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Li mu bëgg ci àddunaam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla may mu dund 100 ans sans ordonnance, ni piqûre, ni paracétamol, ni CA 5000, ni FNR ni bëñ buy metti, ni tànk yu ruux, ni bopp bi rey rey, ni xuret, ni njàmbataan.